Xanaa tawfiran lil waqt alqayim alladi atana Allahu iyah, maanaam ngir sakkanal waxtu wi, ndax ñu bare ngi war a dellu ci yeneen dëkk fi léeg Ndar ak Kawlax ak Ndakaarook feneen ci mbokk taalibe yi ñëw. Baadi azi bat in ngir tàmbali ni Sëriñ Cheikh Tidiane Ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour waxe léegi, ñu ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin ashrafil mursalin, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa ixwanihi min al anbiyaai wal mursalin wa sallama tasliman. Wa radiyallahu an cheikhina wa qudwatina Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim at-Tijani. Bu leen way moom mi Cheikhul Xalifa wax ci tariqaam: qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini, radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati. Moom ak ay doomam, ay soxnaam, ay doomam, ay xalifaam, ay muqaddamam, rawatina fi suñu càlla la jaar te maam doy la woon càlla la googu, donte la am na yeneen, maam Cheikh Alxaaji Malik, muy Cheikh Seydi Mouhamadul Ghali bu Talib, di Cheikh Seydi wa jadduna Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal, ak suñu maam Alfahima Yoro Wele, di maamu Ahmad Wele mii ñu nuyu sànq, di suñu maam ñun ñëpp, ak jigéenam ja soxna maam Faadu Wele, ak seen doom ja maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Roqaya Njaay, ak ku mu jabooteeg maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Safiyatu Ñang, ak ku mu jabooteeg maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Yaasin Jang mu maam Mor Masamba Jéeri, ak ku mu jabooteeg maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Anta Sall Gueye. Waaye nag arrijaalu qawamuuna ala nisa bima faddala Allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu min amwalihim ila axiri al ayat. Kon nag dañ koy tàmbalee ci doom yi, ci Cheikh Seydi Ahmed Sy alshahid ibnu Cheikh Alxaaji Malik ak njabootam, cheikhuna wa sayiduna Abu Bakrin Siddiq ibnu Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu wa ixwaanahu alkurama, sayidi wa samiyi samiyu kasirina minna Mouhamadul Mansour Si ibnu Cheikh Alxaaji Malik ak Cheikh Alxaaji Mouhamadul Habib sinwuhum, ak seen mbokk mi leen fi wuutu woon ñoom ñëpp, ndax moo leen fi mujjoon di leen taxawul liggéey bi, muy Mawlana ak Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. Jàll nag ci doomam bi Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil, Cheikh si Cheikhuna wa Seyduna Mouhamadul Mansour mi waral bés bi tey, amidu jamiati Cheikh El Hadji Malick, muy le recteur de l'université de Cheikh El Hadji Malick, muy Cheikh Mouhamadul Mansour Sy, borom daara ji. Yóbbu na xam-xam fu nekk ba mu kawe, daañ ci ñëw léegi, ak ay rakkam Cheikh si Cheikh Seyd Ahmad Tijani mi nga xam ni kaana xakima usrati Cheikh El Hadji Malick, nekkoon le sage de la famille de Cheikh El Hadji Malick et de la Hadra, ci xam-xam bu leer ba moom tam ci wetu mbokkam, doomu ndeyam, doomu baayam Cheikh Mouhamadul Mansour, seen wajur bu baax wa jàngal leen ñoom ñaar ak ñeneen ñu dul ñoom, ak seen rakk ji nga xam ni moom moo nekkoon le général ou le maréchal infatigable, muy Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin, l'homme de confiance de Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu, yore confiance su magam yooyu yëpp ak baayam yëpp, donnu leen ci, di ci liggéey ba des ci waar wi, ak rakkam Seydi Mouhamadin Al Habib, sa turandoo, ibnu Cheikh Seydi Aboubacar, ak rakkam Seydi Ahmed mi nga xam ni bu yàggul la fi jóge, ibnu Cheikh Seydi Aboubacar, ak seen rakk mi nga xam ni moom itam noonu la meloon ci taxawaay ci lii ñu taxaw a da lii ñu tax a daje tey, muy Seydi wa Cheikh yi samiyu jëddihi Cheikh El Hadji Malick Sy ibnu Cheikh Seydi Aboubacar. Yàlla nag soob na ko mu bàyyi yéen di fi te yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, Cheikhi wa Seydi Aboubacrin Sy ibnu ammina wa sayidina wa cheikhina wa samiyina Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour Sy ibnu Cheikh El Hadji Malick mi nga xam ni moo nekk tey xalif général de Tidiane, di xalifa Cheikhuna Tidiane yi, di xalifa Cheikh El Hadji Malick ibnu Ousmane. Ñooñu ku leen wuutu rek bokk nga ci ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Mu ànd ak ay rakkam Seydi Cheikh El Hadji Malick Abdoul Aziz ak Tam Seydi Aboubacrin Sy Ibnu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Ñooñu ñëpp nag ak seeni jigéen, damay faral di wax ni jigéen ñi tam ci lañu, jàmbaar lañu, kenn demul ñu des ñoom jigéen ñi. Te tey soo lambee ci seen biir da nga gis njabootu Cheikh Seydi Aboubacar, muy soxna Safiyatu, muy soxna Aminatu, muy soxna Roqiyatu ak seeni rakk Umul Xayri Abdoul Aziz ak Safiya Mouhamadul Habib, ba ci soxna Ayda mi fi nekk ak seen rakk ñoom ñëpp, ak Safiya Abdoul Aziz ak Safiya Mouhamadul Habib, wax naa ko léegi. Ah, waaye nag kuy xalam de di ca jaayu nag, Umul Xayri mi nga xam ni mooy suñu cër, moom sëñ Mansour borom daara ji, di sa rakk, di sa xarit, di magu sëriñ Habib yëpp ko lool, waaye di xaritam ak maam Malick mu tedd mii nekkoon itam ku yeboon rakkam, te rakkam ja nangu woon ko, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour, yal na ko Yàlla yërëm, ak soxna Asiyatu ma ko jiitu woon, yal na ko Yàlla yërëm, ba ci sëriñ Babacar ma leen jiitu, ñu bare ñoom ñëpp xamuñu ko, ci doomu sëñ Mansour Sy, yal na ko Yàlla yërëm, ak seen bàjjen ya, seen ndey ya, muy soxna maam Xaar Saar, yal na ko Yàlla yërëm, ak ki fi nekkoon tam wuutu mag ñooñu, wuutu soxna maam Xaar, nekk ci wetu sëñ Mansour, yàgg ak moom lool, di ko dimbale ci daara ji, muy soxna Fatimatu Zahra bintu Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Sy radiyallahu anha, muy suñu ndeyu daara piir nag, wax dëgg Yàlla. Ñooñu ñoo nekkoon ak góor gu tedd gi tax ñu daje tey, sëñ Mouhamadul Mansour. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Yàlla dafa ni bokk na ci samay kaawteef ak sama ndimbal ak sama miracle, bind gu ma bind jigéen ñu baax, ñu yiw, ñu tedd, ñu sell, ñoo xam ni fu ñu tuddee góor gu baax rek jigéen ñaa ngi ci seen gannaaw, yore liggéey ba entièrement 100%, ba benn faille du am, benn trou du am, daanu du am, perte du am, déficit du am. Loolu Yàlla ko def ci jigéen ñi, te defoon na ko ci soxna Fatou Mansour, defoon na ko ci soxna Maam Xaar, def na ko tam ci jigéen ñi ma fi tudd ñépp ci njabootu xadra bu tedd bi di xadratu Cheikh El Hadji Malick. Kon yéen jigéen ñi, gàcce ngalaama, seen liggéey rafet na. Loolu la ñuy wax ci soxna yooyu. Yàlla dogal nag ñu ñëw ci sa turu, seen turu baay, seen turu nijaay, di suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, mi nga xam ni maam Cheikh El Hadji Malick maamam doon wax ku des dese, waaye nee nañu baayam turandoom Cheikh Seydi Aboubacar nee na ku des dese, waaye ku dese diis. Ku des di dundani yaay dese li fi mag ñi bàyyi, waaye soo desee loolu yëpp da ngay daal di diis. Waaye nag Yàlla moo lay jàppal, moo lay jàppale, ndax ku Yàlla ndara yan moo lay defaral teeñ ba. Yàlla na yàgg yore teeñ boobu ci boppam, di yanul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhuna Tidiane ak maamam Cheikh El Hadji Malick ak turandooram baayam ak mag yaag rakk ya ba ci Baay Mouhamadul Mansour ak Sidi Ahmed ak Abdoul Aziz ak Habib. Yal na leen yàgg yanul mook ñoom, moom ak magam yu baax yu ko jiitu. Yal na leen yàgg yanul yan bi nga xam ne ñun ñëpp ku ci nekk am nga responsabilité ci yan bi. Moo ñu yebal nag, xam ni fii moo fi waroon teew ànd ak rakkam yooyu, waaye Yàlla baaxee na ko, may ko njaboot gu baax, mu di yéen, mu di yow mi Cheikh Seydi Cheikh Ahmed Tidiane yi, nga xam ne yow dañu yàgg bi ñuy laata am 5 at, Yàlla ñu boole ci benn daara maag yow ca kër sëñ Mamoun Ndiaye ca Ndar, ñu fekk fa sëñ Mansour Sy Jamil, daje fa ak alxaaji Daaw Góor Mbaay bu baax mii, bu bàyyi alxaaji Moussa Ale, ak Lamine Dieye sama doom bàjjen soxna Zeynabu Si, ak Maodo Si doomu Pape Cheikhou Si. Ñun ñii ñoo fa doon jàngandoo, ak Habib Sakho bu bàyyi alxaaji Ibrahima Sakho, ak Mbay Sakho, ak Moustapha Mbakke ak Abdoul Qadir Mbakke, ay doomu Serigne Mourtada Mbakke, ak doomu alxaaji Madior Cissé muy Amadou Cissé ak Fat Cissé, ak doomu alxaaji Tidiane Ñang yépp nag bu Ndar. Ñun ñi ñëpp ñoo nekk ndawoon ci barab yooyu di fa jàngee. Kon ñun yàgg nañu ànd. Waaw, sa papa di yebal su tabaski ji ñëw, Abdou Sall bu na jël si ci oto bu verte ba, naas bu gudd bu rafet ba. Waaw, moo da daan jël si. Waaw, ngay jóge ci sa maam Roqay Ñang ak sa maam Kantoom Sekk di ñëw Tiwaawoon. Boobu Cheikh ñu ngi toll nii, boobu nii lañu toll. Yàgg nañu nekk xarit, yàgg nañu nekk soppe, yàgg nañu nekk àndandoo. Tabaarakallah, ñun suñu gisee, suñu waxul sax déggoo, xol yi dafa déggoo ba pare. Moo tax sa nijaay yebal ñu pour ñu ñëw fekk la fi, yaag sëriñ Mouhamadul Habib Ak sëriñ maam Alxaaji Malick Si Ibnu Cheikh Alxaaji Mahamadul Mansour, ña jiitu, yal na leen Yàlla yërëm te ngeen sut leen fan. Waaye fekk fii itam sëriñ Babacar Sy Ibnu Cheikh Ibnu Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu anhum. Waaw, sëriñ Moustapha Sy Al Amin, fa tabarakallahu, nga xam ni huwa aminun kawalidihi, teewal ko. Sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy itam bu soxna Umul Xayr Si sa bàjjen, di suñu doomu baay Cheikh Alxaaji Malick Cissé bu maam Alxaaji Abdou Cissé, toog ak doomu baayam sëñ Maodo Cissé bu baay Alxaaji Ahmad Cissé. Te maam Alxaaji Ahmad, maam Alxaaji Abdou Cissé noonu la meloon ak Cheikh Alxaaji Malick, fa tabarakallah, ak Cheikh Omar Sy Al Fouti Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Djamil. Yéen ñëpp ñu ànd pour liggéey bi, ñu ànd ci. Waaye fekk fi tam ki fi représenté état bi, muy le préfet Alxaaji Mouhamad Faye mu baax mii nga xam ni Géy Géy, dama juum, baal ma ak Géy, Alxaaji Mouhamad Géy mi nga xam ni fu ma dégloo sa kàddu rek sama xel dal, te daa xam naa ni du man rek, ndax sa kàddu am na équilibre entre le temporel et le spirituel. Te loolu moom la jullit bu ak sax ku dul jullit, nekk chrétien wala leneen, di wax au nom de l'État, il faut qu'il donne aussi une importance particulière à la croyance des êtres humains et des citoyens. Lu ama am solo la, ndax fii koo fi gis rek am na Yàlla ubbi na xolam, am kum ko booleel ci wàllu diine, imma mu boole ko yonent Yàlla Isa wala mu boole ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su dee ku mu booleeg yonent Yàlla Muhammad, da nga fi gis murit, da nga fi gis xaadir, da nga fi gis tijaan, da nga fi gis laayeen, bandi xaadir yi. Ci biir tijaan yi da nga ci gis ñaseen, gis ci waa Madina Gunaas, gis ci waa Thiénaba, dégg nga, gis ci waa Halwar, gis ci waa Tiwaawan, gis ci waa kër maam Alxaaji Abdou Cissé, gis ci keneen koo xam ne tey am na beneen kër gu mu aju ci biir Sénégal. Ñooñu ñëpp dañu war a respecté, dañu war a respecté, dañu war a respecté tànn ga leen Yàlla tànnal la mu dugal ci seen biir xol. Waaw, ndax xol yi domaine Yàlla la. Mooy seet ku ko neex ci jaam yi, mu jël sa xol dugal ko ci këram. Nit ñi du ñu tànnal seen bopp. Moo tax seen wajur Alxaaji Abdul Aziz noppal na ñëpp bi mu ne mudabbirul umuri huwa Allahu, kiy tàggat mbir yi di ko doxal na ma war a doxe moo di sunu borom Mawlana tabaraka wa taala. Mbir yooyu yëpp laysa laha mudabbirun siwaahu, amul kenn kuy tàggat mbir yi ku dul Yàlla. Xayirhu, kon sooy tànn na nga tànnloo Yàlla. Laa taxtar, bul tànn li nafsika ñeel sa bopp abad ba faw. Fal xayru, gépp yiw fan la nekk? Fii maa ca la nga xam ni ixtaarahu, tànnal na la ko, tànn na ko la ko ñeel la as-samadu, ki nga xam ne mooy càppaacoli. Yàlla mooy tànn xol yi dugal ci ko ko neex. Law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Ca gannaaw la Yàlla wax yaa ayyuha nabiyu xasbuka Allah wa man ittabaaka min almuminin. Yàlla sotal na lépp. Ñu ngi nuyu ñi nga àndal ci ay cadre, haut cadre yu administration sénégalaise teg ci sa wet fii ci département bi, ñu nekk ci sa wet di liggéey. Moo xam soxna Zeynabou Gueye Touré, Zeynabou Gaye Touré la, moo xam le commissaire principal de la ville de Tivaouane la, ou le commandant de la gendarmerie, wala waa service des impôts et domaines, wala waa tribunal, wala ñeneen ak seen agent yi nga xam ne ñoo nekk seen wet. Noonu la ñuy gërëmee bu baax a baax, ngën ji ngërëm ak di ñaan, ñaan goo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbee ak xolu xalifa bi, ñeel magu xalifa bi, di soppeem, di xaritam, di doom baayam. Ñu tudde ko baayu xalifa bi, muy Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour Mbaye Ibnu Cheikh El Hadji Ahmad Mbaye Maodo mi nga xam ni moo doon wax léegi kàddu yu rafet yu sell yi. Mbaye Hadji Mansour, yow sag nga ci biir kër Cheikh El Hadji Malick, waaye sag nga ci diine ji yëpp, islam bi yëpp, du rek tariqa Cheikh ak zawiya Cheikh El Hadji Malick. Sag nga ci biir Sénégal, citoyen yëpp jox nga leen seen cër, régulateur nga fi, yow ak sa jarbaat bu baax bii di Alxaaji Abdoul Aziz Mbaye bu bàyyi Alxaaji Malick Mbaye bu yaay Mam Fama Diop Babacar. Ñu ngi lay bëggee di la di kontaan ci yow Mbaye, te di ñaan sa guddi gi bi nga wuutu ci mbool maam Alaaji Malick ak njabootam yépp, di fàttali ko kenn ci kàngamu maam Alaaji Malick muy bàyyi Alxaaji Ahmad Mbaye Maodo, taxawu ko, ñaanal ko. Te bi may laata yegg si ci yow, fekk na ma jaar ci kër docteur Mouhamadul Bachir Ngom Ibnu Maulana Alxaaji Lamine Ngom Ibnu Maulana Alxaaji Rawaxaan Ngom ca Thiès.
Ñu jóge fa xam ni ñooñu ñëpp ñooy mbokki maam, maam di seen mbokk, ñooy wëllërey maam, maam di seen wëllëre, ñooy soppey maam, maam di seen soppe. Ñu wóolante woon ci wàllu Yàlla, ànd ngir Yàlla, muy Cheikh El Hadji Malick ak mag ñu baax ñooñu di suñuy maam. Ñu jaar ci kër Alaaji Rawaan, jóge fa ñëw jaar ci ak kër Baay Alaaji Aman Mbay Maodo. Ñu xam ni lawoon fawoon ñawoon nawoon, ni ko sëñ Mansour doon waxee, moo ci nekk. Loolu la ñu gis biig. Lii nag suñ koy wax, di ko wax, di ko waxal sëñ Babacar Mansour, day wane ni sëñ Babacar Mansour dafa gëm affaire concertation, le principe de la concertation ak discussion bu tegu ci yoon. Ànd ca itam ak Alxaaji Demba Diop mu baax mi di notre premier magistrat dans la ville sainte de Tivaouane. Moom itam mu ànd ak xaritam yi nga xam ni ay collègue am lañu, jóge ba Khombole di meeru Khombole, jóge ca Taïba Ndiaye di meeru Taïba Ndiaye, jóge ci yeneen commune yoo xam ni ñoo Tivaouane ay dëkkandoo lañu. Waaw, ay dëkkandoo lañu, ay voisins lañu, ay commune voisine lañu. Yal na leen Yàlla dimbale ci responsabilité yi leen Yàlla dénk, te ngeen war ci taxawu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi seen keppaar di liggéey ak yéen. Li may livrer message u sëñ Babacar Mansour pour wan na ni moom dafa bëgg dajale ñëpp, ñëpp nekk benn. Buuru Maroc Mohamed, Sa Majesté Mohamed VI invité woon na ko fi moom sëñ Babacar Mansour, yónnee ko ay billet avion, mu jël billet yi séddale ko ci bépp ëtt bu bokk ci Cheikh El Hadji Malick, ay doomam, ay jarbaatam. Du rek ku sant si, ndax doomam yeeg jarbaatam yi du rek ñu sant si niki Serigne Cheikh. Yeneen maam yu tedd jur nañu ay doom ñu nekk ci kër gi di doomu Cheikh El Hadji Malick, di ay sëtu Cheikh El Hadji Malick, ñëpp la yóbbaale. Docteur Bachir Ngom mi woon biig ci la bokk. Bi ñu demee pour ñu séddoo discours yi ñu war a def ci kanamu kilifa yi ca Maroc, dale ko ci ministre des affaires islamiques ba egg ca Fass, ci gouverneur u Fass, ba egg ci conseil supérieur des oulémas ak feneen fu ñu mën a dem, dafa séddale rôle yi. Amul ko sant si, amul ko santul si. Fu nekk dafa naan yow yaay wax fii ci suñu tur, keneen mu ni ko yaay wax fii ci suñu tur, ci turu xadra bu maam Alxaaji Malik. Noonu lañ ko defee ba mu jeex, ñuy soog a dellu si, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Sëriñ Alioune Sall bu soxna Safeetu si Amadou keroog daf ni ma man kontaan naa. Sëriñ Abdoul Aziz Sy doomu Sidi Ahmad Si man kontaan naa. Sëñ Papa Khalifa si di magu sëñ Moustapha mu baax mii loolu la wax. Sëriñ Cheikh mii loolu la wax. Ñoom ñëpp ñuy doomu sëriñ bi, di ay wëllëreem, di ay njarbaatam. Docteur Bachir Ngom loolu la wax bu maam Alxaaji Rawaan. Kon bi ñu dellu see gis nañu ni lii ñuy célébrer tey, di ko jëmmal, di ko taxawal, di ko fàttalikoo sëriñ Mansour, Yàlla moo jëkk a digal nit ñi ñu koy fàttali konte ci seen biir. Ndax li nga xam ni moo indi mbir mi moo di ni sëriñ Mansour na la woon ni Cheikhul Khalifa ñaanal na ko lu jiitu sax muy ñëw ci, muy feeñ ci àdduna, ba Yàlla indi ko mu nekk ganu Cheikh El Hadji Malick ak Cheikhul Khalifa, mook ay magam ak ay rakam. Ñooñu dañ leen lawraataale, ni ko sëñ Hadji Abdoul Aziz doon wax, nee na maam Cheikh El Hadji Malick dafa lawraataale ñëppam, ñoñam yépp, képp ko ànd ak moom dafa la lawraataale. Sëriñ Mansour radiallahu anhu bi mu ñëwee bés dem na ba Cheikhul Khalifa radiallahu anhu yónni ko ci baayam, turandoom, goroom Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour, mu fekk ko fii ci kër gu mag ci wetu zawiya Cheikh El Hadji Malick. Mu wax ko la Baay Khalifa waxoon radiallahu anhu bay dem. Sëñ Mansour ba Cheikh El Hadji Malick, sëñ Mansour bal xaw mi kontaan, dal di ne Mouhamadul Mansour, Amadou, Amadou kaay, Amadou la ko doon woye. Nee na mu ñëw, mu ni kos-kos jël bindukaayam dal di bind ci benn këyit gu weex tàll. Moom la Alxaaji Maodo Diop doon bëgg a tàmbali wax ji sànq, waaye ñu xam ni xat na, moo tax ñu bëggoon économiser waxtu wi. Mu ni aya Ahmad al Mansouri najlal xalifati fala zilta mansuuran lada kulli wijaati. Yow Ahmad al Mansour, di teraanga joo xam ni Yàlla jox na la sa baay Cheikhul Xalifa Aboubacarin Si, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu mag. Fala zilta, Yàlla boo deñ, mansuuran di doon ko Yàlla dimbale, lada kulli wijhati, ak fépp foo xam ni jublu nga fa rek, penku, sowu, ndeyjoor, càmmoñ, biir ak biti, kaw ak suuf, Yàlla bu ndimbalal Yàlla deñ di la làmb ak suturaam ak teraangaam ak tedd ngaam ak jàpp ndaram.
Bi mu ñëwee ba ci maam Khalifa radiyallahu anhu, mu ne ko: "Ah baay, li nga ma yónnee woon ci sama turandoo, sama baay de, wax naa ko ko ba mu mat. Ba may laata génn nag, jox na ma, woo na ma, ma ñëwaat." Mu jël bindukaayam ak këyitam, daal di bind bayt bii ma lay jox, daal di ko ko won. Mu ne ko, maam Khalifa daal di ko: "Ah Mansour Amadou, turandoo neex na di, turandoo neex na di. Lii sa turandoo, sa baay wax ci yow de, du ma ci wax lu dul man Khalifa sëñ Babacar Sy, amiin waay, amiin waay, amiin waay." Kon mu nekk lu rëy, ñaan gu rëy, ñaan nga ak amiin ja ci diggante Alxaaji Mansour radiallahu anhu ak Baye sëñ Babacar Sy. Chance la bu Yàllay maye. Waaw, chance la bu Yàllay maye. Looloo tax lu jiitu Alxaaji Abdul Aziz di dem di wujji boromam, dale ko ci le 4 septembre 1997. Jigéen ñi, déglu leen ma, jigéen ñi, déglu leen ma, jigéen ñi, déglu leen ma, ngeen baal ma. Wax ji mi ngi may xaw a jaxase, wax yi jóge fële mi ngi may jaxase. Ñu déglu tuuti, yàggatul, ngeen baal ba àq. Ku déglu, yal na Yàlla déglu la ci say aajo, fajal la ko. Baye Abdou Aziz radiyallahu anhu, Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, 4 fan ci weeru septembre 1997 la tàmbali bind lii nga xam ni mooy wasiya bi ko Yàlla binduloo, mu war ko teg ci loxo sëñ Mansour, te moo di bushraakumu, bu leen way, bushraakumu Mansour qad wullitumu sirral xilaafati mawrida zam'aani. Bushraakumu, woona sa tedd nga yow Mansour ak sa sens. Qad wullitumu, qad ci dëgg dëgg dëgg, wullitumu méngaleef na la, sirral xilaafati, mbootu xilaafa Cheikhuna Tijaani, yow mi nga xam ni yaa di mawrida zamaani, yaa di teen buy ball ndox ni ki sam-sam, ndox ma neex lool, tem-temi lool, ñi mar ñépp yow la ñuy wut si, ñi bëgg a fóot ñépp ñëw la ñuy wut si, ñi bëgg a sangu ñépp ñëw la ñuy wut si, ñi bëgg a jàpp ñépp ñëpp la ñuy wut si, ngir tàqalikoo ak lépp loo xam ni tër la wala tilim gu rekk ci ñoom. Te tëru yaram taxul ñuy wax, waaye tëru leer, tër ci xel yi ak xol yi ak ruu yi, ak tilim gu nekk ci xel yi ak xol yi ak ruu yi, ak doyadi gu nekk ci xel yi ak xol yi ak ruu yi. Ku ci ñëw ci sa jëmm ji, ñëw ci barab ba nga nekk, su toogee ci sa kanam, soo loo ko ñaanal Yàlla defal ko ko, soo ko xoolee bëtu yërmande Yàlla xoole ko ko. Loolu li jur nag seede jooju Baye El Hadj Abdou Aziz wax, ñaanal ko sëñ Mansour, mooy la ko turandoom bindaloon ne ko: Yàlla boo dañ di jàkkaarloo di sangoo malaanu ndimbalal Yàlla, yow sëñ Mansour, ak amin gu tedd ja nga xam ni moom la Baye Xalifa Babacar Si radiallahu anhu, sëñ Babacar waxoon. Moo tax ñaan lu am solo la. Ñaan nit dañ koy ñaanal. Ñaan mooy engrais bi ñuy engrais, ni ñuy engrais tool ak ki garab pour mu jebbi jëm kaw. Ñaan mooy tax nit ki léppam jebbi jëm kaw. Te Yàlla nee na: ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, ma wuyu leen. Loolu bi ko sëñ Ba Mansour jotee, le 4 septembre la ko góor gi commencé bind. Daf ko commencé bind tuuti rek, daal di ne soxna Safeetu si Abdoul Aziz Dabakh: wool ma sëriñ Mansour, demal ba ci këram nga wol ma sa mag ju baax jooju, ne ko na dem ca raw du Cheikhul Xalifa ñaanal ma fa, wuutu ma, ziyaareel ma ko. Su fa jógee na dem ca raw du turandoom ak maamam Cheikh Alxaaji Malik, wuutu ma, ñaanal ma fa, ziyaareel ma leen, ak Baye Alxaaji Habib ak bàjjanam yi tëdd ak ndeyam yi tëdd ca Tiwaawan. Su fa jógee nag da gaaw wuy si ma Dakar. Kon le 4, le 5, le 6 ba le 11 septembre 1997 bi Sëriñ Mansour defee yooyu ba noppi, ci la ñëw ca Dakar, ci avenue Blaise Diagne, foofu ci pom bi ci wetu marché Tilène, fekk fa bàyyam Alxaaji Abdoul Aziz, ànd ak lenn ci muqaddam yeeg mag ñi. Bi mu ñëwee, góor gi ni ñu ni ko sëñ Mansour ñëw na. Mu ni kon bismillah, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Bi mu ñëwee, mu toog loo ko ci kaw, mu toog, mu ni nañ ma woon ñëpp, na ñëpp fekke ci li may wax. Bi ñëpp ñëwee, ne mu daan nekk moom Baye Abdoul Aziz Dabakh, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, fees dell ak njaboot gi ak ñu ñëwoon am chance fekke ko. Mu ni Baye Makhtar Kebe mu baax mi, Pape Makhtar Kebe, yàlla na fi yàgg te wér, jàngal lii ma doon bind ci sëriñ Mouhamadul Mansour. Papa Makhtar tudd Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di jàng xasida ba ak ndénkaane la bushraakumu nekk ca biir ba mu jeex. Mu ni sëñ Mansour: xanaa kontaan nga?
Sëñ Mansour ne ko: "Ah bàyyi, lii de koo ko bindal war na kontaan, waaye day am na lu rax ci biir de. Lii nga bind di ma laaj ma kontaan, ah sama kontaan te naa ko seetaat, am na lu rax ci biir." Ndax boobu tam sëñ Mansour waliyu la, te xam na ni baayam bii fees dell ak wilaaya, moom tam mi ngi koy bëgg a tàggu ne ko: "Yow yaay an nadmu, yaay xalifatu Cheikh El Hadj Malick, di xalifatu Cheikh na Tidiane yi, ndax sirral xilaafati ja nga xam ni nee na ko yaa koy donn, du rek xilaafa ji sax, waaye mbóotum xilaafa gi." Mu ni kon sam papa da nga mel ni danga may tàgge sa bopp. Waaw waaw. Te bokk na ci li ñu gën a itteel tam ci jotaay bi, ñu war ko fàttalikoo loolu nga xam ni Baye Cheikh Abdoul Aziz bind na ko ñeel sëñ Mansour radiyallahu anhum ajmaina, fa mu bindee ci benn bayt boo xam ne mu ngi fay wax naan: bil ilmi, ci xam-xam, wa taalimi, gannaaw ba nga jàngee sonne kañ ñi xam-xam ba Yàlla xamal la ca lu barkeel, da nga toogaat di ko jàngal nit ñi comme ni ko samaam Cheikh El Hadji Malick daan defee. Sos daara, sosoo daara, da nga sof ci daara Cheikh El Hadji Malick, gën a dëgëral daara Cheikh El Hadji Malick, gën a taxawal daara Cheikh El Hadji Malick, gën a taxawal université Cheikh El Hadji Malick ci njàngale mu sell, mu tedd, mu yiw mi nga xam ni Yàlla baaxee na la nga wuutu ci samaam Cheikh El Hadji Malick Sy. Mu ne ko kon man sa baay di doomu Cheikh El Hadji Malick, di sa rakku baay Cheikhul Khalifa, di sa rakku baay sa trondo Cheikh El Hadji Mansour, di sa magu baay Alxaaji Mahamadul Habib, di sa rakku baay Alxaaji Sidi Ahmed Si, di sa rakku baay tëx yi nga xam ni ñoom la maam Alxaaji Malick jur ñoom ñëpp, ba ci ñooñu tey soo ko seetee baay Alxaaji Ahmad Bay Maodo ma nga ca, wala may sa rakku baay al wala mu doon Cheikh, doomu Cheikh Alxaaji Malick la moom, waaw, di sa rakku baay, waaw, wala muy sa magu baay. Noonu la Cheikh El Hadji Rawaan mel ak mag sëriñ Alioune Guèye, noonu la ca meloon, sëñ Moussa Niang noonu la ca meloon, sëñ Birane Sarr noonu la ca meloon, sëñ Cheybatu Fall noonu la ca meloon, ak képp koo xam ne mi ngi woon ci Tiwaawoon ci keppaaru Cheikh El Hadji Malick di jàngale, ba ci sëñ Hadi Touré mu baax ma ak sëñ Alioune Guèye nga xam ni doon na jàngal Cheikh Mouhamadul Mansour moom sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Léegi bàyyam Abdoul Aziz ne ko de mën naa la seedeel loo xam ne dama fekke te gis, mooy bil ilmi, ci sàkku xam-xam, ndax ba ngay sàkku xam-xam gis naa ni sonn nga ci sàkku xam-xam, mu jaral la lu nekk. Te bi la ko Yàlla mayee ba tam ba pare da nga jàngale ci saa si pour xamal nit ñi ku réeroon, nga fexe ba gindi ko mu xam, mu mën a tedd ci xam-xam, mën a jëm kanam jubóog boromam. Bil ilmi wa taalimi, loolu fekki na li xaaj Mouhamad Gueye doon wax le préfet. Sàkku nga xam-xam ba am ko ba noppi di ko xamle. Loolu nag bihima, ci ñaari mbir yooyu, sàkku xam-xam ak xamle, fuqtum, ci nga kawee, xayrakum, keneen ku dul yow, ci nga féete ñépp kaw. Du rek sàkku xam-xam ak xamle moo tax nga féete ñépp kaw, waaye wal bazli, ak nangoo liggéey. Al bazilu lil xayri huwa alladi yakiddu wa yaamalu li ajli al xusuli ala al xayr. Day sonn, di ñaq, di fatigué guddeeg bëccëg, di liggéey, di ñaq, ba su ko ca Yàlla mayee xéewal mu koy dépenser fi sabilillah ci nit ñi. Loolu tax na itam nga kawe ku dul yow. Foqtum xayrakum bil bazli wal infaqi, ak dépenser ci nit ñi, du rek sa waa kër ak sa waa kër maam Cheikh El Hadji Malick, wal ihsaani, ak rafetal ci dépenser ga. Da nga gis sax koo xam ni jubluwu la, mais du tere nga yëkkati lu bare ci yiw di ko teg ci loxoom, boole koog muñ goo xam ni muñ gu sincère la. Kon loolu bàyyam seedeel na ko ci biir xasida bi nga xam ni mooy Bushraakumu. Kon bil ilmi wa taalimi boobu ci la daairatul muntadibin feeñee, ndax moo leen jàngal ca la ko Yàlla xamaloon. Moo tax sëriñ Moustapha Touré, sëñ Moustapha Sarr président imam doon wax, moo tax sëñ Moussa Diop imam di wax, moo tax alxaaji Maodo Touré ma demoon doon wax ci bés yu mel nii. Moo tax ñu gis fi alxaaji Daam Diop Mansour mu baax mii nga xam ni moom itam maamam, suñu maam, maam Gunta Diop, noonu la meloon ak Cheikh alxaaji Malick, noonu la meloon ak Cheikhul Khalifa radiallahu anhu. Moo tax mu nekk ku am taxawaay ci biir kër maamam Cheikh al Khalifa, ci biir kër maamam Cheikh al Hadji Malick, ci wetu kër baayam wala kër magam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara ji. Loolu lay wax ci Demba Diop mii, loolu lay wax itam ci oustaz Alxaaji Daam Ndiaye, al alim al jalil al muwaqar, suñu doomu baay, dañu bokk deret moom oustaz Ahmad Daam, mook alxaaji Ahmad Daam Diop mi, ñoom ñëpp seen tur day delluwaat ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Loolu lay wax ci sëñ Moustapha Sarr, ñoom Pape Faye, oustaz Pape Faye. Loolu lay wax ci képp ku bokk ci Daayiratul Muntadibin, ña jiitu yal na leen Yàlla yërëm, ak ñu fi desandi, ba ci ñoom Maodo Diop, ba ci Cheikh Dramé mi nga xam ni sànq doon na wax, ak képp koo xam ni tudd nañu turam wala tur tudduñu ko. Ndax sëñ Mansour, ñi mu formé ba ñu nekkee imam, ba ñu nekkee ulama, di jàngale fànn yépp, ni ki oustaz Ngiraan, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi dem bu yàggul, ak keneen ku dul moom ci asatisa yi, ñi mu formé dafa bari ci wàllu xam-xam. Mooy bil fi ilmi wa taalimi fuqtum xayrakum wal bazli wal ihsaani. Itam ñaq pour jariñu, sëñ Mansour dafa ca jàngaat loo xam ni mi ngi jóge ci Alquran. Yàlla ni yonent Yàlla Daawuda: "I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur." Yow Daawuda, jox naa la 1000 métier yu bokkul. Sëñ Mansour daan na ko firé radiallahu anhu. 1000 métier yooyu nag mooy tax adduna di développé. Adduna jullil dëgg la, jàppal dëgg la di julli, wooral dëgg la, ajil màkk dëgg la, waaye jàngal métier, ñaq ca ba nga koy jàng ba métier ma nga mokkal ko ba noppi, nga am métier ni ki as gor war a amee métier di dund te du tàllal loxo kenn, ba lu mu am mu mën ko yóbbu ci njabootam. Loolu yi nekk lu lew. Sëñ Mansour, al bazl wal infaq wal ihsan, foofu la Alaaji Abdou Aziz delloo seede yooyu mu seedeel sëñ Mansour. Moo tax sëñ Mansour radiallahu anhu, ñi mu jàngal ñëpp, ñii nekk nañu imaam, ñii nekk nañu ulama di jàngale. Mais ki nga xam ni tam dem na ba ci biir, xëy na Yàlla tuddul mu nekk imaam wala tuddul ci moom mu nekk borom xam-xam di jàngale, sëñ Mansour dafa daan seet nu mu lay dugale ci centre de formation professionnelle, ñu jàngal la métier ak a bari, ba métier yëpp mokk ci taalibeem yi. Ku weddi laajal ñu bari, ba ci ñoom Modou Ndiaye bii électricien ak ñeneen ñu ko jàngal. Son waaw, ñooñu nga xam ak mu ñuy def menuiserie métallique. Dafa doon wax naan bëgguma gis kenn ci waxtu woo xam ne ñuy jàng jàng nañu parce que jeexalaguñu seen njàng, yow nga des ci kër gi di taxawaalu. Déedéet, demal nga jàngi métier ngir nga mën a sàmm sa dignité ak sa ngor ba kenn du la yab. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin seedeel na ko ko fii bésu julli tabaski. Sëñ Mansour nekk ca Dakar. Sëñ Abdoul Aziz ni Al Amin radiallahu anhu, ñu ngi leen di xamal ni Cheikh Al Khalifa daan nañu wax ni kër gi bëgguñu surga, responsable la ñu bëgg. Xadra bi bëgguñu kenn doon surga. Da ngay nekk mbokkum taalibe boo xam ni da ngay xam luy responsabilité, nga góorgóorlu ba am ca xam-xam, ba ku nekk ku mu la mën a fu mu la mën a gis dana ni jàmbaar dëgg ngi nii. Waaw, loolu sëñ Mansour noonu la doon def. Am na ñoo xam ni suñu demul ba mën a xam lu war itam, jàngal na la métier ba nga nekk chauffeur wala dara, ni ki Amadou Sow ñii mu boolee leen ak Amadou Sy bi nekkoon directeur u Taïba, ñu fay liggéeyee. Ñii mu yóbbu leen ca mairie de Dakar, boole leen ak Amadou Diop, Mamadou Diop, ancien maire de Dakar, ancien ministre. Ñu jël leen, ñu am xëy, am ngont, di ñaq, am lu ñuy tedde di yóbbu ci seen njaboot ak seeni wajur. Kon sëñ Mansour loolu la bàyyil daara ji ci héritage. Kon guddi àjjuma yi dama koy faral di waxtaan yëpp toujours, nañ ko taxawal, nañuy rabbun tabaaraka, nañuy def lu nekk. Waaye li sëñ Mansour bàyyi daf ko jàngewaat ci sëriñ Babacar Sy, suñu wajur bu baax wa radiyallahu anhu, bi doon wax naan li ma leen di dénk mooy seen diine, seen diine, seen tariqa, seen métier, seen bokk, bokk gi ngeen bokk ak seen yoonu Tiwaawan. Kon nag yooyu sëñ Babacar doon dénkaane mi ngi ci Alxuraan, di juróom yi: seen diine, seen tariqa, seen métier, seenu bokk ak seen yoonu Tiwaawan ak seen daayira, ak seen daayira. Waaw, parce que daayira bi tam centre de formation la. Xamuloo, daayira du rek way yu neex, centre de formation la. Su way yu ñëwee nag neex, mu gën caa neexati, ndax way yu neex te sell day dugg ci xol, day dugg ci xol. Te way yi ñu lay wayal yépp, Yàlla nee la ak yonent bi nee. Loolu ngeen di dégg ci Alxaaji Duudu kenn may mu baax mii, lu mu way rek téere la, ak njabootu Baay Alaaji Mbay Donde. Loolu ngay dégg ci njabootu Maam Moussa Ale Mbaye, lu ñu way rek téere la, muy papa Abdoul Aziz Mbaye, papa Daaw Góor, papa Mansour ak seeni rakk ak seeni doom ak waa kër Baye Daaw Góor, parce que ñoom way yi ñu ngi koy tibbee minal shariati wa sunnati Ak liggéey yu mag ñi nga xam ni dañu doon xiirtal nit ñi ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ni jàkka yi dana fees, jàkka yi dana fees, gàmmu yi di fees, yeneen di fees, waaye itam yoonu liggéeyukaay ya, ca tool ya, ca marché ba, ca commerce ba, ca napp ga, ca càmm ga, ca mbay ma itam, yoon yi nit ñi miin ko ba ñëpp am lu ñu jàpp. Loolu nag nekk na loo xam ne sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ba mu ko jàngalee sëñ Mansour, ca saa si sax fekk na mu commencé di def loolu. Bés nee na dafa mës a jëkkat bay toolu gerte, tool ba ngaana amu ca dara. Bay Cheikh Seydi Aboubacar Sy ne ko, ah, bi mu ñëwee di ko ko jooytu, mu ne ko mën naa la ko ñaanal léegi de, waaye maa ngi lay digal nga dem ci sa baay Madoune Mbaye Sarr bi doon denc sa bàjjen Roqaya Si. Yàlla may na ko ci faayida boo xam ne soo demee seet sa tool xaw a ngaana, maanaam amoo ca dara, ngooñ ba sax dikkul, rawatina gerte ga areen ja, su la ca ñaanalee incha allah naga ni déwén def ko ca suuf sa, ci kattanu sunu borom, ci kattanu Yàlla, Yàlla dina la dimbale. Ne ca déwén sa mu am ci gerte lu kenn xamul nu mu toll ak ngooñ. Kon sëñ Mansour yàgg na liggéey. Loolu nag bëgg nañu ñu dugal ko ci biir daayira yi, di ci yee nit ñi. Daayira yi suñu defee waxtaan ba pare, am na ñoo xam ni ñu ngi jànge la ñu jànge ci diine ci wàllu làkku arab, am na ñoo xam ni la ëpp ci la ñu jànge ñu ngi ko jànge ci làkku tubaab. Waaye ku mu ci mën a doon ci ko jànge ci làkku arab, yaakaar naa ni du ñëpp a mën a doon toujours ilimaan wala jàngale ji kat. Su dee ci làkku tubaab itam, am na ñoo xam ni daañu dem suñu jàngee ba jàng mu mbënn bënn, ñu nekk ay avocat wala ingénieur ci fànn bu mu mën a doon, wala ñu nekk administrateur civil di liggéey ci état bi ni ci préfet bi def ak gouverneur yi ak ministre yi, wala ci wàllu politique di ci liggéey. Waaye nañuy jàng tam ci fànnu xarala loo xam ni nit ki dana ca tedde su fekkee ni njàngam soriwul lool lool, te mën na sori sax mu dem ci loolu mu nekk ca ingénieur. Te itam bil ilmi wa taalimi fuqtum xayrakum, xeetu njàngale dafay am, waaye day ànd ak loo xam ni day defar sa jikko. Ndax Yàlla tudd na ko ci suuratul jumaa, huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yàlla nee na nit ki mën nga ko jàngal pour alif ba ta sa wala ba sin mimara wala A B C D E, waaye su jàngee ba mokkal ba am ay diplôme itam, Yàlla na fekk ni itam tàggat nga ko ci wàllu jikko, comme ni ko préfet doon waxee. Tàggat ko ci wàllu jikko, rawatina ci diineem, mooy waral nga gis nit ki du dengi dengi ci diggante àdduna ak diine, dafa naan temm ci diggante bi. Li tax ma wax ko, da nga gis ñoo xam ne dañ leen jàngal diine ñu génn ci daara yi, waaye ajjuma jot nga dem ci benn barab, du ma tudd benn dëkk, waaye ñu ngi koy gis, gis fa ay marché luuma ajjuma, marché luuma ci ajjuma, nit ñi di julli ajjuma, di déglu xutba imam, di julli ajjuma, ñoom ñu nekk di jaay, mel ne ajjuma ji warul. Kon nag ñooñu jàng nañu, waaye tazkiya, tàggat leen ci wàllu ruux ak jikko, dañ ca am déficit, perte nañ ca, xamuñu fu ñu jëm ak moom. Te Yàlla naan ci wàllu ajjuma, yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi wazkuru llaha kathiran laallakum tuflixun. Wa ida ra'aw tijaratan, muy njaay ak commerce, aw lahwan, boole kook ay tamaak ak leneen, di tëgg, di fecc, di tëb, yor ay haut-parleur yoo xam ne ñu ngi tànqal nit ñi, di leen woo ci marchandise bi. Imaam ñu ngi ko taxaw na ci xaw kaw minbar ne bismillah, ñetti nit ñi di nodd, wala su dee fu ñuy nodd benn yoon, kenn nodd benn yoon, imaam soo ko commencé xutbaam di leen wax leetaru l'islam ci jaam yi mooy lan la Yàlla, lan la leen Yàlla digal, lan la leen sallallahu alayhi wa sallam digal. Nga gis jullit boo xam ne dafa naan julli la, soo ko nee di jullit mu xeex ak yow, mais moom ma nga ca pëcc xawma, ma nga ca commerce ba, ma nga ca coow la, ñu ngay tëgg naan leen marchandise bi moo gën a rafet bële. Te Yàlla nee na suñu wootee jumaa rek, tëj leen seeni boutique, muur leen seeni marchandise, daw leen ca Yàlla mi leen di woo, fekki ko, ndax wërsëg wi moo leen koy may, dund bi dund bi moo leen koy may. Ngeen jox Yàlla la mu moom ci toog ca jumaa ja, fekke ñaari xutba ya, fekke ñaari xutba ya, su paree imam jiite, nga topp ci ba mu jeex, Nga delluwaat ci sa commerce. Nee na su boobaa laggal dellu ci sa commerce, laggal dellu ci sa liggéey, nekk ca ba Yàlla mi maye wër sa gis ni jëfe nga ndigalam ca la mu la bëggal ci yiw ci wàllu ruu, ba ëllëg nga mën a tedd texe ci àjjana. Te nga xam ni àdduna bi nag moom il faut nga am ci responsabilité, li mu la ci digal ci liggéey nga liggéey. Soo ci demee ba nekk ci weer wi dee nga am dara, soo demee soo tëddee sa kër nelaw ak xel mu dal, sa jabar kontaan, ndegam jigéen la tam suy liggéey mu kontaan, jëkkër ja kontaan. Loolu ci wàllu xeetu gis nu ñuy màndaxee wàllu àdduna ak wàllu Yàlla, wàllu àdduna ak wàllu laaxira, il faut ñu seet ba xam nu ñu leen di boolee. Yàlla terewul kenn mu liggéey, waaye sooy liggéey ba waxtu julli ak jaamu Yàlla ñëw, bàyyil julli, bàyyil liggéey ba dellu ci Yàlla, ndax Yàlla moo la may ruu gi ngay dunde. Su ne ko woon roseet fi ngay bàyyi alal ji dem. Kon sëñ Mansour loolu doo bokk na ci li mu doon tàggate nit ñi, di leen ci yee, di leen ci organiser, di leen ko jàngal. Loolu kon dañ koy war a dugal ci daayira yi ba nga xam ni dañuy équilibrer mbiru àdduna ak mbiru diine, lu ci nekk ñu jox ko cëram ba mu mat sëkk. Loolu bokk na ci enseignement wu sëñ Mouhamadul Mansour, bokk na ci philosophie sëñ Mouhamadul Mansour, bokk na ci éducation ak formation bu sëñ Mouhamadul Mansour. Ñu ko cay wuutu di ko ci gërëmal Yàlla ak ñun di ci sant Yàlla ba mu ñu mayee kilifa gu mel noonu. Yal na ñu ko Yàlla fayal ngeen di pay, yal na Yàlla wàcce ci kawam waa may yërmande ak sutura ak tedd nga ak teraanga. Ñu ngi gërëm bu baax tam di ko jaarale ci monsieur le préfet Alxaaji Mouhamad Gueye, le gouverneur de la région de Thiès, muy Mouhamad Moustapha Ndaw mi nekk hiérarchie, jóge ca dem ba ci Félix Antoine Diome mi nga xam ni mooy ministre de l'intérieur. Su jaaree ci moom, incha allah dana ko yeggale ci monsieur le président de la république, son excellence Macky Sall, ci yónni gi mu leen yónni ñu ñëw seet si xalifa bi, seet si njabootam gu tedd gi, jaarale ko ci Serigne Cheikh ak magam yeeg rakkam yi, pour di leen won ni ñu ngi taxaw ci wetu njabootu xadra bi, ba lépp loo xam ni tey état bi war na ko taxawee ci li nga xam ni ñu ngi ciy dimbale xadra bi, xadra bi itam di leen ci dimbale ci wàllu jikko yi, ci wàllu ñaax nit ñi, ci wàllu won leen yoonu njub, yoonu teraanga, yoonu tedd nga bi nga xam ni Yàlla koy joxe, waaye rëbb ca coow la, rëbb ca coow la. Kon nag mbooloo yi di ci ñëw ak daayira yi di déglu, te suñu fa jógee tàggat xale yu ndaw yi, góor ña ak jigéen ña, éduquer leen, yar leen. Loolu bokk na ci philosophie Serigne Mouhamadul Mansour. Te loolu tam gis na ni monsieur le préfet yéen a ngi ciy taxaw ànd ceeg président de la république. Yal na leen Yàlla fay. Waaw, Yàlla bu ziar bi nekk suñu mujj ziar. Daayiratul Muntadabin Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ña jiitu woon ci membre yi fi nekkoon, yal na leen Yàlla yërëm. Ñu nekk ak Cheikh Mouhamadul Mansour ca keppaaru sallallahu alayhi wa sallam, ak Cheikhul Khalifa ak i magam ak i rakkam, ak Cheikh Seydil Hadji Malick ak maam yu baax yi nga xam ne ay nawleem la ñu woon, ñu ànd àndin bu rafet ba ñu yaakaar ni Yàlla moos dana leen sarax ngërëmam, dana leen sarax yërmandeem. Loolu mooy li ñu doon ñaan, te di ñaan monsieur le maire muy xaj Demba Si Diop, Demba Diop Sy, ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wetu xaj Demba Diop Sy, seen feuille de route ci wàllu liggéeyal askan wi, Yàlla leen ci Yàlla defal barke, Yàlla leen Yàlla jox budget yu doy yu ngeen di mën a dimbandikoo ci liggéeyal askan wi, ba askan wi am satisfaction, Yàlla am satisfaction. Su dee fii Yàlla na nga liggéey xaj Demba ba xalifa bi am satisfaction, njabootu Cheikh El Hadji Malick bi fi nekk, ku sant si ak ku santul si am satisfaction. Gaa yaa ngi wax déjà boobu yi maa nga Dakar boobu ba léegi, ñu naan ñu ngi yokk gën a éclairer dëkk bi ci ay courant. Nee nañu itam assainissement bi dafa mel ni yaa ngi taxaw góorgóorlu di waxtaan ak ñu ngi ko seqal ci état bi pour liggéey bi gën a jëm kanam. Loolu yëpp Yàlla na ci Yàlla jàppale, Yàlla na nga ñu dimbale itam ba ñu bare ñu amagul woon terrain mën koo dëkkee ci jeunesse bi fi nekk. Yàlla dimbale la ba nga toppatoo ak état bi ba mën a am ay lotissement yu mag yoo xam ne ku ci nekk dana am kër, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñiy def commerce mën a góorgóorlu def seen commerce. Waaw, ñiy def commerce mën a góorgóorlu def seen commerce. Te loolu yëpp nag ñun ñëpp war nañ ci taxaw di ko waxtaane ci guddi ajjuma yi daayira yi di def. Te lu ngeen ci jëlee ci ay waxtaan, soo ngeen ko waxtaanee ba pare, dikk leen seet si sëriñ Cheikh wax ko ko, dikk leen seet si sëñ Moustapha Sarr wax ko ko, ñoom Cheikh Dramé, su fi maam Malick nekkee ñu ñëw wax ko ko, su fi sëñ Habib nekkee ñu ñëw wax ko ko, ñoom ñu jottali ko sëriñ Cheikh. Sëñ Cheikh gis nijaayam sëñ Babacar Mansour, sëñ Maodo, sëñ Babacar Abdou, ne leen ah Seen njaboot gi day ba soxla nañu lii. Su ko defee xalifa bi itam ni il faut ma jéem a gis kon mbir yi nu muy egg ci président. Su ko defee mu jaar ci Demba Diop, jaar ci député bi fi nekk, ku mel ne sëñ Cheikh Tidiane Diouf mi nekk ci sa wet ak Ablaye Diouf Ngalgu, Ablaye Ndiaye Ngalgu di la jàppale. Ñooñu ñëpp war nañu taxaw ci essooru lépp lu jëm ci développement wu dëkk bi ak yeneen communes yi nga xam ni tey yéen a ngi ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour que njabootu Yàlla gi leen Yàlla dénk mën a am satisfaction, mën a am xel mu dal, mën a am sérénité, mën a am stabilité, ba kenn du xiif, kenn du mar, kenn du rafle. Loolu lañ doon wax, muy waxu sëñ Babacar Mansour di bëgg-bëggam ci dëkk bi, di bëgg-bëggam ci réew mi. Yal na ko Yàlla yàggal suñu kanam, Yàlla yàggal fi sëriñ Cheikh ak magam ak rakkam yi ma tudd, Yàlla yàggal fi Baye Alxaaji Mansour Mbaye, Papa Abdoul Aziz Mbaye, ñoom Papa Daaw Góor ak Papa Abdoul Aziz ak ñi ñu àndal, Alxaaji Mbaye, Alxaaji Dudu kenn ak ñi mu àndal, ak yéen jigéen ñi, yéen ndaw ñi, yéen góor ñi, yéen mag ñi, ak invité yu ñëw jóge fu nekk. Yal na Yàlla def barke. Xaaji Góor a Sekk, ñu ngi lay nuyu, yaag ñi nga àndal ñëpp, yow itam ak képp kuñ fi nuyool. Xam nañu ni ku ci nekk ci yéen su la suñu làmmiñ tuddul tam, yaa ngi ci biir xolu Serigne Mansour, yaa ngi ci biir xolu Cheikh Seydi Aboubacar Sy ak Cheikh Alxaaji Malick, yaa ngi ci biir xolu Serigne Cheikh Tidiane mii ak i rakkam. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Habib mi ngi fi, Habib bu Sëriñ Bay Mansour.
Sëñ Habibu sëñ Mbay Mansour, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Mooy ñun moo ñooy moom, muy moom di sëñ Moustapha, di sëñ Maodo magam, di ku mu ci mën a doon min ahfaadi wa abnaai wa talaamizi Cheikh El Hadji Malick. Yal na Yàlla defal ko jàmm moom itam, Yàlla guddal fanu xalifa bi ba li muy def ci liggéeyal xadra bi, ci jumaa ji ak yeneen projet, Yàlla mottalil ko ko. Di ñaanal waa jamaatu nuur ñi yore liggéeyu jumaa ji. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam. Te pins bii du nekkuma agent de publicité de. Pins yi ñuy takk bu médaille yooyu nga xam ni tey dañ koy jënd pour jumaa ji mën a am fonds yu doy. Ba tey rek lu ci waay mën a def rek, ñu ngi lay ñaax, muy man muy keneen, ñu taxaw ci. Ak bépp projet de société boo xam ni tey njabootu xadra bi ñu ngi koy taxawal pour wàllu koom-koom, ku ci nekk loo ci war a def rek na nga ko def, ndax ci la jàmm nekk, ndax wa taawanu ala albirri wa taqwa ak wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi sant itam rajo yi ak média yi. Waaw, presse bi yëpp, national et international, yuy ñëw ci barab yu mel nii, ci waxtu yu mel nii, ni ki ko daayiratul muntanibin soxla ñu fi ñëw. Yal na leen Yàlla fay yiw te barkeel seen entreprise, barkeel seen lépp, barkeel seen njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.